Aca top, c'est parti ndeysaan. Drapeau Feu Yoroba bu Ngooj, diggante Taf Taf bu Jokul lay doon, moo ñu woon ginnaaw, Elis Guédiawaye en bleu. Feu Yoroba Ngooj ndeysaan, veille tabaski bi weesu organisé nañ foofu journée ASC Léona bu Ngooj. Ndeysaan, keroog moo ko présidé woon moom Feu Yoroba, ñun ñoo fa teewoon di ko jël, di ko ñaanal njëgalu suñu borom wàcc ci kawam. Ndeysaan, aduna ak loolu ñoo ànd. Combat bi moom moo ko taxawal presque ndeysaan, te tey fekkewu ko. Elis bu Guédiawaye, Taf Taf Jokul, ñoo ngi ne tekk di dégluwante. Taf Taf Jokul ndeysaan, booy la ci Sayer Ndama Jokul. Waaw, Sayer Ndama fi mu nekk Espagne, xam naa mënatut a toog ndeysaan, booyam mooy bëre. Taf Taf Jokul, Elis Guédiawaye. Waaw. Arbitre day wax ak ñoom passivité. Non, dinañ bëre de, dañuy naxante rek waaye dinañ bëre ndeysaan. Di bëgg waa Jokul, Abdou Moule Ndiaye, Modou Roqi, Modou Babylone ndeysaan, Mame Kor Diassé. Waaw, Ablaye Ba Jokul, le grand champion Sayer Dama borom Jokul. Waaye sunu grand sitor seen Jokul duñ la fàtte ndeysaan. Waa Jokul yëpp ñoo ngi leen di bëgg di leen ziar, bu ñu limee dañuy juum. Ee Thior le plus soc ndeysaan, Abdou Thior. Waaw, ñooñu démb la, tey soog a ñëw. Bëgg nañ leen bu baax a baax, waaye waa Guédiawaye aussi duñ leen fàtte ndeysaan. Elis am na ngemb, Taf Taf jàpp na wala jàppul? Taf Taf jàppul, da ko contre ak naax. Waaw, ay géant lañu de, seen combat war na mën a neex. Elis Guédiawaye, Taf Taf Jokul. Waaw, nanguma loolu de. Taf Taf da ngay liggéey, doo ko bàyyi mu liggéey. Xamoo lu mu mëne, xamoo lu mu indi, bul ko déglu. Waaye Elis aussi li mu def noonu la. Waaw, xamal li nga indi ndeysaan, bul lijjanti fooru kenn, defal li nga war a def, dem sa yoon ndeysaan. Doole am na ci solo waaye naxante. Waxoon naa la ko, bul ko déglu, xamoo lu mu indi, xamoo lu mu indi, bul ko déglu, da ngaa war a bëre de. Taf Taf Jokul, Elis, action boobu xew léegi neex na ma ci bëre. Waaw, bëre dafa war a am action. Oh ndeysaan, Taf Taf, Elis. Taf Taf jàpp na ñaari loxo ci ngembu ndengeñ. Waaw, beneen loxo ba ci kaw la war a jëm, beneen loxo ba ci ndigg ba la war a dem. Uus wee, Elis Guédiawaye daan na Taf Taf Jokul. Ans la ko dóor, beneen loxo ba fi mu dem la waratoon a dem, beneen loxo ba ci ginnaaw la moomoon nga ceinture ko. Waaye noonu la lamb, noonu la ndeysaan. Elis bu Guédiawaye daan na Taf Taf Jokul. Journée Sonar Production, 31 décembre 2024.
General TV, don't give me that, give me.